Jullit bi nag saa su ne lu ko dal ci kaw suuf daf caa war a am njàngat, war na caa am njàngat. Njàngat mi mooy lii ko suñu borom teg, lan la ci mën a jariñoo ci wàllu diineem. Muy tawat yoo xam ne ñu ngi koy dégg fépp ci àdduna bi, doore Siin aw ci yeneen dëkk ba Yàlla def moo ak ci fii ci Sénégal. Mu am ay ahadis yoo xam ne yonent bi da ko waxoon di ci jàngale mbas bu amee cim réew nan lañ ca war a taxawee. Loolu misaal la wala boog lenn la ci mbugali suñ borom yi, ñu naan ko daggitu mbugal, wala ñu naan lenn la ci yërmande suñ borom ci ñu ko gëm. Ndax sallallahu alayhi wa sallam daf ñu ko jàngal, suñ borom it indi ci ay ayat. Wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa huwa. Suñ borom nee na su fekkee ne lor dalaa dal, na nga xam ni kenn mënu koo dindi ku dul moom suñ borom subhanahu wa taala mi ko tege. Foofu la ñuy doore ba pare. Waaye it wa in yamsaska bi xayrin fa huwa ala kulli shay'in qadir. Su fekkee ni aw yiw la la tegit, na nga xam ni suñ borom rek moo man, ndax yiw woowee keneen mënu la koo jox ku dul suñ borom. An nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. Xaadim Rasul dafa wax ni lor ak njariñ bu mu ci mën a doon ci ñaar yooyu bu ne, na nga xam ni ci suñ borom la jóge, waaye jógewul ci nit ku ñuul, jógewul ci nit ku weex. Jullit bi kon gëm-gëm boobu lay war a njëkk a am su yu mel nii xewee. Ku ne xam na ne docteur yi lu ne ñu ngi ko ci jéem di ci def alal ju dul jeex, rawatina réew yim dal. Saa boo xëyee di dégg ay téeméeri téeméeri doomu aadama yoo xam ne ñu ngi ciy faatu. Kon loolu balaa mënu ko weesu. Suñ borom nag daa bari doole, ndax benn mbindeef, microbe bi mbindeef la comme ñun, loolu nañ ko bàyyi xel ba pare. Mbindeef la comme ñun niñ doonee ay mbindeef, doon jaamu Yàlla comme ñun ñii niñ doonee ay jaamu Yàlla. Suñ borom sàkk ko, sàkkuñu ñun tamit. Waaye li ci gën a doy waar, nga mën a xam kàttanu suñ borom, moo di ne microbe boobu mënoo koo gis nii te amoo appareil. Li ci gën a doy waar, buñ ko tegoon nii nii rek mënoo koo gis ci sa bët lu dul ni da ngaa yor benn appareil bu koy wane, ndax tuuti. Waaye li muy tuuti tuuti tuuti, wa iyaazu billah, bu ci benn duggee sa yaram rek nga yëg. Benn rek bu la duggee nga yëg ko. Xool li muy tuuti tuuti, ñaata doomi aadama ñoo ciy faatu ci kaw suuf. Lu matul weer wala ñaari weer, ay réew am ci ay jafe-jafe, seen économie di ci wàññeeku, liggéeyatul. Nga def ci supermarché yi, dootoo fa gis loo lekk ci benn microbe bu ndaw boobu. Loolu kéemtaan ak suñu borom la. Waaye suñu borom bu wàccee lu mel noona, dafa am lu tax, moo di ni lan fàttaliwaat ñi nga xam ni dañoo sax ci mooy suñu borom. Xoolal mooy gi ni mu baree léegi ci kaw suuf. Saa boo xëyee yaa ngi dégg ay doomu aadama yu ñuy faat, yoo xam ni faat gi teguwul fenn. Saa boo xëyee yaa ngi dégg njaaloo bu dul jeex, ay nit di tëgg loo xam ni dara lu neex suñu borom nekku ca. Dinaa ci jël benn misaal comme actualité la, seen Petit Gallé fan yi ñu mel ni ñoom duñ jeex ci réew mi. Kon mooy gi bari na fi. Jàngat biñ ci amee moo di ni nit ki sa doom danga koo war a yar ci diine balaa dara xew, waaye waroo koo bàyyi ñu koy yóbbu ci yeneen yoo xam ni ay caaxaan kese la.
Muy benn misaal ci li nga xam ni mën naa tax suñu borom wàccee balaa bi ci kaw suuf. Saa boo xëyee yaa ngi dégg càcc wu dul jeex, sàcc nañ diw, sàcc nañ diw, jël nañ alalam ji dul jeex. Jëw gi foo toog di ko dégg, rambaaje bi, yàqalate bi, mel ni maara day taali. Loolu saa bu amee suñu borom wàccee lu mel nii. Jàngat boobu lañ ci war a njëkk njëkk a am. Kon lañu ci njëkk a war mooy tuubaat, delluwaat ci suñu borom, jéggalu ko, comme ni ko sëñ Muntaxa digle woon ci fan yi passé, jàng alquran, tuubaat, dellu ci suñu borom. Waaye nag buñ defee loolu ba pare, jullit bi dafa war di sabablu. Sabablu gi mooy lan? Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamuun. Suñu borom dañu dee leen laaj borom xam-xam yi su ngeen xamul. Li ma si jublu mooy microbe bi, médecin yi loolu seen liggéey la, mel ni ñoom Daka Njaay ak ñeneen, loolu seen wàll la. Sëñ Muntaxa da cee joxe benn misaal, def benn déclaration, génnee 200 millions teg ci table ni moo ko dimbalee gouvernement bi ak ministère de la santé pour ñu di ut ci ay jumtuwaay yoo xam ne dinañu mën a dimbali ban mën a mucc ci jàngoro ji. Loolu misaal la, waaye kenn ku nekk ci ñun it da nga caa war a bay sa waar. Na nga cee bay sa waar moo di ni set moom lu war la te diine ko njëkk a digle. Inna Allaha tayyibun yuhibbu tayyiba. Suñ borom dafa set sell te dafa bëgg lu sell. Ñu ne tawat ji salte moo koy joxe. Na nga ciy delloo ci diine mooy yow delluwaatal ci cet ba pare. Loo setoo nga yokk ko. Li médecin di digle ñu koy jëfandikoo, di raxasu, maytu jaxasoo bu bari bi, fuñ ko dégg ñu bañ faa dem, waaye fu mu am ba fekk la faa bul génn, ndax diine loolu la santaan. Yonent bi dani fu ngeen dégg mbas ni am na fa, ñaar moo am. Bu fekkee ne dala faa fekk bul génn, dala faa fekk bul génn. Ci misaal Moodu moo di xam naa soxna yi moom duñ bëgg ma wax ko, waaye nag loolu la diine santaane. Ñene Italie ak feneen tawat ja am fa, diine lam leen sant mooy ñu toog fa, ñu toog fa. Xam naa maa xew. Yonent bi nee na mbas fu mu am fekk la ci dëkk ba bul génn di ko daw jëm feneen, ndax soo ko dawee jëm feneen mën naa am nga yóbbaale ko wàll ko ñooña, comme ni ñu koy waxee ci réew mi. Waaye nag su fekkee ne da nga koy dégg ci benn dëkk te amu fa, mu am fa te yow demagoo fa, bu fa dem. Loolu ci diine santaane. Maanaam loolu mooy fegu, fagaroo gën faju. Loolu mooy fegu, mooy fi nga koy dégg bu fa dem, bu fekkee ne fekku la fa. Waaye nag bu fekkee ne fi nga ne fa la ne, bul génn ngir daw ko di dem feneen, ndax soo ko dawee mën nga yóbbaale feebar bi. Loolu la diine njëkk a santaane. Kon nañ xam ni balaa yu mel nii su amee, suñ borom da koo def pour junj nit ñi, wan leen ni suñ borom ku bari kàttan la, ku bari kàttan la. Ndax microbe bu ndaw mën a faagaagal ay junni junni nit ci ay minutes yu ndaw. Waaye léegi ana ki sàkk loolu? Ana ki ko bind sàkk ko? Kooku nan la war a mel? Waaye dafa am lu ci war a xam, moo di ni su fekkee ne suñu borom daa bind ni yow kat lii moo lay jëlee ci kaw suuf, ndax kenn ku nekk ak li suñu borom bind ni ci ngay faatoo. Ñii ci tawat la ñuy faatoo, ñii dañuy jikki-jikki rek daanu, ñii ci accident ak yeneen ak yeneen. Ku ne ak fa suñu borom bind ni fa ngay faatoo, te du jaas nag, dee moom kenn mënu ci mucc. Kon li ci des mooy gëmal Yàlla, waaye na nga fegu comme ni ko docteur yi di diglee, mooy liñ ni moo koy joxe nga maytu ko, nga maytu ko. Loolu moo ci jiitu, ndax suñu borom dani wa iza maritu fa huwa yasfin. Seydina Muusa bi ko yahuud yi di ko wax naan ko sa Yàlla ji lan la day jariñ, mu leen di limal, da caa boole woon ne moom kat mooy buur bi nga xam ni su ma tawatee moo may saafara, su ma tawatee moo may saafara. Moo di ni ñi nga xam ne am nañ ko, nañ xam ne suñ borom a leen ko teg, mbindeef tegu leen ko, te suñ borom mën na koo saafara. Ñu ngi ñaan mu saafaraal ko ñëpp, ñu ko amagul it suñ borom musal leen ci ba mu bañ a agsi ci ñoom. Ba tey ci loolu, ku ne xam na ni maa anzalallahu min daa in illa unzila lahu shifa. Amul tawat joo xam ni suñ borom wàcce na ko ci kaw suuf te amul lu koy saafara.
Lenn kay mën a am, ñu yeex a xam saafara sax wala ñu bañ koo xam, mais amul tawat ju ne ci kaw suuf suñ borom sàkk ko, wàccee ko ci mbindeefam te wàccewul la koy saafara. Waaye wa ma min daabatin fil ardi illa ala Allahi risquha, ndax microbe yooyu dañuy dund te daa am lu ñuy lekk, ay jaamu Yàlla lañ, comme ni ma ko waxee woon sànq, donte ni nag neexut a dégg, ndax microbe la boo xam ne day rey te moom ci doomu aadama lay dund. Bañ nañ ko ba ni mënta dund ci tàngaayu metti. Loolu am njàngale la, am njàngale la, ndax su fekkee ne dañoo nekk ci lu neexu suñu borom, di lekk loo xam ne day dund, lekk loo xam ne lu xaraam la, mooy balaa bi wàcc rek. Suñu borom lépp lum ñu tere, lépp lum ñu tere, suñ ko bàyyee rek gis sa njëriñ. Lépp lum ñu tere, suñ ko bàyyee gis njëriñ la. Waaye lépp lum ñu sant pour ñu def ko, buñ ko defee gis sa njëriñ. Su nammee lor wala mu namma tukkal aw nit, kenn mënu koo dindi, kenn mënu koo dindi, kenn mënu koo wiññi jëmale ko ginnaaw. Ndax biñ ko dalee dégg ak léegi, bu njëkk dañ ko daan dégg rek, ñu naan am na feebar bu xew Siin boo xam ni ñemewul tàngoor, bu la duggee 14 fan mën noo ko am door a feeñ. Danga ko daan dégg booba, di ko gis ci net bi, muy dox ba ñu ne la ah, léegi kat am na benn boo xam ne dégg nañ ko fii ci biir réew mi. Kon am na loo xam ne mi ngi koy wane, ma ngay dox ba mu yàgg ñu ne la déggaan nañ ko barab sàngam, barab sàngam. Loolu am na lu muy wane. Jàngat ba nga ci war a jàngat mooy li may junj sànq: delluwaat ci Yàlla, tuubaat, sàkk sarax, waaye fegu, fegu. Loolu mooy li nga xam ni moo cay musal ab jaam. Ndax